Milieu boo xamante ne ay agresseurs ñoo fa nekk, ay bandi, ay sàcc, ay caga. Ñoom waa koñ bi loolu.
Fii la ñuy buujoo, fii la ñuy amee xaalis, mbalit la ñuy jaay, amuñu lenn te it moom lañu yaakaar bu ñu jëlee fii buñ jëm.
Am bandi, am ay agresseur, am ay violeur, am lu nekk daal. Waaw, am fi jaaykatu yàmba am.
Jërë ngeen jëf.
Ay employé créé loo ay employé ñëw ba fii fekk fi ay nit fu ñuy daanee seen doole nga koy yàq. Kon Sénégal fan la jëm? Sénégal fan la jëm? Ñoom dañoo bëgg ñu sàcc wala ñu agressé wala ñu def lu ñaaw.
Ñuy wax yaay caga yi ñu ngi si biir kër yi isaa may dégg waaw.
Fas yi moom ñoo gën a sonn si live moom. Soo bëggee dégg dëgg, dawalkat sareet yi ñoo gën a sonn si dëkk bi. Dawalkat sareet, pourquoi dawalkat sareet mënuñoo tekki si dëkk bi? Dawalkat sareet la moo nekk si ñoom, ay liggéeykat leen, ay dóorkatu waar leen te ko si gis.
Manifestation yi, gis nga yenn booy fii nii dañ leen jàppoon ci Sonko. Yenn booy bëri dañ leen jàppoon ci Sonko ba Sonko toog ba Diomaye toogee lañ leen soog a bàyyi. Barki Alxuraani karim, ñoo njëkk a yëngal fii nii Sonko, ñoo njëkk a taal fii ay pneu.
Xam ne laa la wax, gars yi nañ leen jox foo xam ne dañ fay nekk ñu daan fa seen doole. Yaa ngi dégg, munuñu ko. Ñun tamit xoola fii la ñuy toog ba Samba sagar di ci xeeñ. Billaahi wallaahi, merci.
Dalati leen ak jàmm. Alors tey ñu ngi diwaanu Thiaroye, fi ñuy wax Cité Dubaï. Cité Dubaï bërëb boo xam ni bari na Sénégal yoo xam ne peut-être ñu ngi fi woon nekk fi ab diir boobaak léegi. Tey jii gis ngeen opération yi nga xam ni le ministre de l'Intérieur di Maître Bamba Cissé yëkkati na ko jëm ci wàllum déguerpissement, jële ay li nga xam ne mooy yenn ñu doon daan seen doole ak lu ni mel, yenn bërëb yi jàppe ko li nga xam ne mooy occupation anarchique, maanaam dëkk foo xam ne dëppoowul ak yoon. Wala tey jii secteur bii di Cité Dubaï au niveau de Thiaroye moo aaye. Gis ngeen daanaka ay bés yi nañ fi nekkoon ñëpp, daanaka bagage yi lépp jaar koy jéem a déguerpir, soppi xar kanam bërëb bi. Wala ñu teew fi jël xalaat yi, jël également li nga xam ne mooy posture ñoom ñu fi nekkoon, nan lañ gisee mbir bi. Daanaka li nga xam ne mooy seen i kàddu di ko firndeel, mu nekk ñoo xam nag wane nañ seen naqar bu baax a baax système bi nga xam ne ñu koy amal tey jii. Wante tamit mu nekk loo xam ne opération déguerpissement daanaka du fii rek. Gis ngeen ne ko dalee Parcelles jàpp Guédiawaye ba Thiaroye gi ba ci commune bu Grand Yoff, fépp daanaka ñu ko fay amal jamono ji Sénégal depuis li nga xam ni mooy changement régime bi. Alors ñu dem jël li nga xam ni mooy gis-gisu ñoom Sénégal yi bàyyi ko fii tey jii, ndogalal nguur ñëw dal seen kaw, jël li nga xam ni mooy bërëb bi ngir soppi ko. Ngeen gis seen xalaat noonu.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax sëñ.
Sant bi nag?
Man Massamba Ba.
Alors ñu leen fekk tey fii diwaanu Thiaroye jàpp Pikine la defe na fi ngeen nekkoon defi liggéey, dañ leen a déguerpir ci fan yi ñu génn. En tant que sénégalais, jeune sénégalais, déguerpissement bi nan la amee ak kenn kàddu nga ci yëg?
Waaw, affaire bi sax ce n'est pas un déguerpissement, parce que affaire bi trois localités la, muy Fass 1, Fass 2 ak Layène, ak association sportive et culturelle yu nekk ci localité yi. Ñoom ñoo taxaw ne fii favela la. Favela nag boo ko déggee mooy comme genre milieu boo xamante ne ay agresseurs ñoo fa nekk, ay bandi, ay sàcc, ay caga. Ñoom waa koñ bi loolu lañ déclaré auprès du ministère de l'Intérieur, maître Bamba Cissé. Léegi nag le ministre moom automatiquement dafa jox ay ordre, parce que demande yi dem foofu noonu moo bëri. Les trois chefs de quartier ak association sportive ak culturelle yu nekk fii nii ñoo signalé auprès de l'Intérieur ne ko fii favela la, alors que fii y a plus de 200 personnes ñoo xam ne ay Sénégalais lañ, ay Sénégalais, nationalité sénégalais ñoo xam ne si la ñuy liggéeyee. Yaa ngi dégg, fii étranger yi mën nga leen compter, ils ne sont pas un nombre de 10. Étranger yi fi nekk, Pël Fuuta yi, matuñu sax 10 personnes. Ñi si des ñëpp ay Sénégalais lañ, te ay jeunes ñoo fi nekk. Depuis en 2021 ba léegi ñun ñoo ngi fii di liggéey ci terre yi fii, te depuis en 2021 ba léegi crime musul am fii. Waa police musuñoo génnee fii 2 kilo de yamba, musuñu ko fay génnee. Kon bu fekkoon fii cité imbécile lañ ko considéré wala lañ ko considéré comme cité imbécile, kon ba ñuy déguerpir kon dañ fekk yamba wala ñu fekk fi drogue. Mais génnewuñ fi benn drogue, génnewuñ fi indice, génnewuñ fi ay armes tamit, que ce soit clair et net. Kon li ñu bëgg ñu xamal leen mooy ñun fii nii duñu ay agresseur, duñu ay bandi, parce que ay agresseur ak ay bandi boo leen di yëkkati, xanaa fa nga leen di yëkkatee di nga fa fekk yamba, di nga fa fekk ay jaasi. Léegi ñoom lan moo tax ba ñu caméra yi dugal ko ne déguerpissement? Xam nga mbali rek la ñu wane, mais waroon nañoo wane ay bandi wala ñu wane ay sàcc wala ñu wane ay caga. Mais waa koñ bi ñoom ci boppam ñoom ñoo dem au niveau du ministère. Jaxase ñu, ce n'est pas un déguerpissement. Fii SENTER moo ko moom, te on l'a programmé pour gare SENTER mën a ñëw fii, pour gare SENTER mën a ñëw fii. Waa SENTER ñoo ko moom, amaguñu soxla ñoom pour su ñun. Léegi nag problème bi mooy que ne affaire bi yegg na ci ministre de l'Intérieur. Léegi ministre de l'Intérieur jox na ordre préfet, préfet ñëw fi mu ànd ak ñoom Mbaye Sène, le maire Mbaye Sène, ñu ànd ak le maire Mbaye Sène, ñu ñëw joxuñu ñu sax délai, dañ fay ñëw jeudi nañu samedi da ngeen fiy jógee.
Yan anam ngeen fi jógee?
Dañoo ñëw rafetlu suñu bagage yëpp, bàyyiwuñu benn bagage. Barki Alxuraani Karim, bàyyiwuñu benn bagage. Te gain Gars yi, xoolal, xool ñu, xool ñu, wuy ma, ñun on est des jeunes. Manifestation yi, gis nga yenn booy fii nii dañ leen jàppoon ci Sonko. Yenn booy bëri dañ leen jàppoon ci Sonko ba Sonko toog, ba Diomaye toogee lañ leen soog a bàyyi. Barki Alxuraani karim, ñoo njëkk a yëngal fii nii Sonko, ñoo njëkk a taal fii ay pneu yëngalal ko. Yaa ngi dégg? Kon ñun ay Sénégal, ay booy ndaw lañ. Tey bu ñu neexoon di sàcc wala di agressé wala di fen, mais dañoo yor suñu soutien de famille, di tedd fii nii, di ci xëy di fi wàcc. Léegi alors que yow waa localité bu ñu bëggee def yi favela, te favela boo xamante ne diggante fii ak police ba matul 50 mètres.
Moo tax dara mënu fee nekk.
Diggante fii ak police Thiaroye matul 50 mètres. Gendarme, diggante fii ak gendarmerie bi di monter fii matul 50 mètres. Léegi lan la fii mën a nekkee favela? Ah voilà, jërëjëf.
Waaw. Nañu bàyyi ñu liggéey. Nañu bàyyi ñu liggéey, chef.
Alors léegi yéen a ngi taxaw, police te ngi taxaw, tongaanu ngeen def tey, lan mooy situation bi?
Non, situation bi mooy que ñun dama jàppe ne ñun considéré wuñu kon ay sénégalais quoi, parce que bu ñu considéré woon kon ay sénégalais, xanaa soo demee bay yëkkati nit sax di nga ko may benn délai bu xaaw a long quoi, benn délai boo xam ne un mois wala 2 mois. Waaye benn jour yow nga ñëw, mooy alxamis nga fi ñëw, ajuma, samedi nga ne dañ fay jugee, te fii ay jeunes ñoo fi nekk di daan seen doole. Gis nga, man leen laa mënul tey, règle boo gis am na exception. Tey da ngay dem sax màggal Touba, am ñoo xam ne dañuy màggal si, am ñuy raas dem. Yaa ngi dégg? Ah pardon, am ñoo xam ne dañuy màggal si, am ñuy raas dem. Fii ay borom kër ñoo fi ne yoo xam ne ay cité de famille lañu. Ah, dañoo jóg, barki Seydina Mohamed, ñun fii la ñu ne, ñun dañoo bokk si ay famille yu baax. Complexe wu ñu taxaw fii di wax ak askan bi, parce que bu fekkoon fii dafa am lu bon wala lu ñaaw, kon ñun dinañ am benn complexe. Télé àdduna yëpp di ñu seetaan, site bi xam ne day wër fépp, ñu taxaw di fi wax. Kon am nañ jomb nañu loolu, waaye bu ñu demee ba am fit taxaw wax fii, fii ay nit ñu correct ñoo fi ne, ay nit ñoo xam ne dañuy daan seen doole, ay cité de famille. Barki Seydina Mohamed laa la wax, uuf seen njaboot. Am na ñoo xam ne 6 heures sax du leen fi fekk. Billaahi wallaahi, xoola bu ñu liggéeyee jaay li ñuy jaay, xoola dem seen yoon. Instant yi Sénégal moo metti, jeunes yi amuñu lu ñu liggéey, jeunes yi amuñu lu ñu job. Ñoom ñoo waxoon dañuy créer ay employé. Booy créer ay employé, créer loo ay employé, ñëw ba fii fekk fi ay nit fu ñuy daanee seen doole nga koy yàq. Kon Sénégal fan la jëm? Sénégal fan la jëm? Ñoom dañoo bëgg ñu sàcc wala ñu agressé wala ñu def lu ñaaw.
Nga dégg ñu naan ñi leen di jiiñ naan ci favela ay bandi ay ñoo fi nekk, lan lañ
Non, kon lu sama copain wax sax laay delluwaat di ko wax, maanaam bu ñu nee favela la wala ay bandee fi nekk en face police Thiaroye fii di jàkkaarloog ñun, loolu dama naan kon defetu waa police la. Man du ma nëbbu, dama naan kon defetu waa police la, parce que munoo uuf foo xam ne tout près ak yow ba pare ñu naan ay bandi ñoo fi ne, ay base la, ay cagaa fi ne, ay jaaykatu bon. Dama lay wax, caga yi sax ñu ngi si biir kër yi, bandi yi ñu ngi si biir kër yi. Barki Rasuul, biir kër yi boo doon visite porte à porte di xool loolu, yaa ngi koy fekk si biir kër yi. Barki Alxuraani karim laa la wax. Kon lu bon, lu bon jamono ji foo dem ah fekk ko fa. Bu fekkee ne ñoom lu bon la ñuy dindi, waruñu autoriser ah ñuy cagatu di jaay seen bopp, di leen wutal carte. Yee xam nga waruñu ko autoriser, waruñoo autoriser sàngara. Kon lu bon ñoom ñoo ko fi nangu, ñoom ñu nangoo fa fii. Gis nga, xam nga lan la, ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Yaa ngi dégg? Ñun ay citoyen lañu, ay sénégalais lañu, te tamit duñu ay ragal. Barki Seydina Mohamed laa la wax, gars yi nañ leen jox foo xam ne dañ fay nekk, ñu daan fa seen doole. Yaa ngi dégg? Munuñu ko. Ñun tamit xoola fii la ñuy toog ba Samba sagar di ci xeeñ. Billaahi wallaahi.
Fi la nekk di daan suñu doole, xam nga. Waaw, fi lañ yor suñu soxna, fi la ñuy liggéey, xam nga, fi la ñuy defee lépp. Ya maanaam yàq der moom yomb na, yàq der fii amul bandi, amul dara. Isaa may dégg, ñu ñuy daan suñu doole rek, xam nga, lu ñu yóbbul njaboot gi. Barki Seydina Mouhamed, amul bandi, amul dara. Comme li ñuy wax rek, cage ñu ngi si biir kër yi. Isaa may dégg? Waaw, maanaam lu ne, maanaam da ngay dégg lu ne, lu ne da nga koy dégg, waaye ñun liggéey leen xam, daan suñu doole.
Ngay sàkku ci régime bi, Sonko ak Diomaye, en tant que Sénégalais?
Non, comme ñuy wax rek, ñun dañ leen xeexal. Isaa may dégg, ñun jeunes yi, ñun dañ leen xeexal ba ñuy dem si koso, lu ne ñu daj ko. Kon ñun dañ leen xeexal, daj lu ne, sonn si. Barki Seydina Mouhamed, dañ doon see sonn, xeexal leen, daj lu ne. Xam nga, ñun dañuy liggéey rek, ñun sàcc ñu, fenn ñu, dañuy daan suñu doole. Waaw, ñun fii léegi ñu def fi 10 ans, ëpp na sax 10 ans, parce que ñun fii li ñu ëpp na 10 ans bay dem, depuis jamonoy raay ba ba léegi ñu ngi fii di daan suñu doole. Isaama, depuis jamonoy raay ba ñu ngi fii di daan suñu doole ba fii. Ñun sàcc ñu, fenn ñu. Nit ki sax, xam nga, boo koy avertir, maanaam nit ki doomu aadama tey boo koy jëlee nga teg ko si place.
Suñuy fas leen fi yor di fi sutura, fi yëpp ay tekkaay fas la. Ñun fi ay liggéeykat rek a fi nekk. Fas yi moom ñoo gën a sonn si live moom. Soo bëggee dégg-dëgg, dawalkat sareet yi ñoo gën a sonn si dëkk bi. Dawalkat sareet, pourquoi dawalkat sareet mënuñoo tekki si dëkk bi?
Dawalkat saret la moo nekk si ñoom? Ay liggéeykat leen, ay dóorkatu waar leen, te ko si gis ay borom, ay père de famille leen. Barki Seydina Mohamed, dañoo yor soxna, yor ay njaboot, te lu ñuy liggéey si la ñuy tere suñu waa kër yi. Mais borom saret, saret lañ sikkal si dëkk bi. Sama koñ la njëkkee guy faaru may ga saret yi fa nekk da leen fay jëlee, ñu ñëw fii di fi tekki. Fii tamit ñu jël suñuy saret, essence suñu saret mi ngi si police Thiaroye bi ñu téye. Pourquoi? La ma waral loolu? Saret yi dañ ko jël yóbbu ko police. Suñu si saret yi fii la saret yi di tekki, ba saret yi feneen fan mënoo ko dugal sa biir kër, fas xajul fenn. Feneen foofu tekki fas ñu sikkal ko ne borom saret yi ñooy agresseurs yi, borom saret yi ñooy toxatu yamba yi, borom saret yi ñooy agresseurs yi. Te borom saret yi, barki Seydina Mohamed, ay jàmbaar leen, ay dóorkatu waar leen. Ñun bàyyi bañ juddoo ba léegi ay parental si leen xam fas ba léegi, lu ne fas moo ñu ko may. Ñun fas si la ñuy liggéey, si la ñuy suturu. Mais man loolu mooy sama la metti. Fas lañ bëgg ñun, gars yi ñun nangul ñu ko ñun si dëkk. Xam ne fas si dëkk bi daa bokk si dëkk bi. Fas dafa demoon xare, gore moo ko fi bàyyi ba léegi. Fas laa dafa demoon xare, gore moo ko fi bàyyi. Mais mission am xam nga kañ la woon? Badar, xare Badar la mission fas jeex, mais seen gore moo leen fi bàyyi ba léegi, barke Seydina Mohamed.
Da ngay sàkk ñu jox leen valeur, yéen dawalkatu fas yi.
Ñun loolu leen bëgg. Dawalkatu fas yi ñoo war am valeur si dëkk bi. Tëli bi da ngay dawal sax oto ni la wàcceel tëli bi. Pourquoi mu lay wàcce tëli bi? Yow tagee ndax fas nga yor moo tax mu lay wàcce tëli bi. Tañ bokk si dëkk bi, te ñun si dëkk bi lañ juddoo, dëkk si dëkk bi, yaroo fi, màggee fi. Mais ñaanal Yàlla sax teekee fi, ndax temps ni moo métti. Xam nga lan moo booy di dugg si gaal lan moo ko waral? Da ngay am sa benn affaire pukus bu ndaw di si nekk di dóor waar, ñu fekk la fa, jëlee la fa. Nit boo ko jëlee si dara, boo ko jëlee si bërëb, da nga koy teg si bërëb. Boo ko tegul si bërëb rek mooy lan? On s'en fout, lu ko neex mun na ko dund.
Xanaa metti. Gannaaw loolu maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di julli ci yonent bi, di sant suñu waajur yi. Ñun nag fii, wax dëgg Yàlla, liggéey moo ñu fa indi. Ay responsable lañu, ay borom kër lañu. Am nañu père de famille yu ñëw fii di daan seen doole di ko yóbbul seen njaboot, mère de famille ñëw fii di daan seen doole di ko yóbbul seen njaboot. Waaye adresse bu ñu adressé fii, wax dëgg Yàlla, daf ñu metti ba ci kanam Yàlla. Dëgg la, foo gis nag am na ñu baax, am na ñu bon. Ñu bon ñi nag mooy ñooy yàq béréb, waaye ñun lu baax rek moo ñu tax a jóg ak liggéey. Dañoo sonn nag parce que chaque année nii lay demee. Saa yu nekk rek dañuy tas fii, saa yu nekk fu ñu toog rek ñu yëkkati ñu foofu. Bilaay dañoo sonn fu mu nekk nii. Ah, di ñaan autorité yi ñu jàppale ñu, ñu utal ñu benn pakk boo xam ne dinañ fa toog suturlu, mën a am lu ñu yóbbul suñuy njaboot. Am na ay ñoo xam ne fii dañuy jël banque di liggéey. Léegi nag boo leen defee nii, nan la ñuy def ba liggéey ba fay banque bi? Loolu dafay metti.
Nga nekk ci bërëb, ñu xale yi ma jóge fee nee na dañu jiñ bërëb bi ni favela la, dafa am ay bande ak kenn xamul nan nga.
Waaw, loolu wax nañ ko, nee nañu fii dafa am bandi, am ay agresseur, am ay violeur, am lu nekk daal. Waaw, am fi jaaykatu yàmba, am kii. Ñun de parage bi la ñuy toog fii de moom gisuñu loolu moom. Bu amee tam ñun xamuñu dara, xëy naa beneen partie la, waaye du fii. Waaw, fii de moom liggéey rek la ñu xam. Ah, xanaa ñu jàpp si rek, jéem a góorgóorlu, parce que nit ñi ñoo leen woteel. Kon nag dañu war a jàppale nit ñi, dañu war a jàppale nit ñi, nit ñi mën a liggéey. Bu wa way la ñu utal ñu ay yeneen yeneen liggéey yoo xam ne dinañ ci mën a xëy di ci suturlu. Ah, ñun amaguñu fu ñu jëm, ñu ngi nii, xoolal suñu saag yaa ngi nii, dañoo xëy ñëw toog. Waaw, dañoo xëy ñëw toog, waaw.
Ñun dañuy ñaan Yàlla jàmm ak salaam, ñu bàyyi ñu fii ñu liggéey. Ñun dañuy daan suñu doole, sàcc ñu, agressé wu ñu, xamuñu luy sàcc. Dégg nga maam, ñoom li ñuy wax ñoom ñoo koy wax, dañooy def lu leen neex. Ñun jàmm la ñuy ñaan Yàlla. Fii dañuy buujo, fii la ñuy amee xaalis, mbalit la ñuy jaay, amuñu lenn, te it moom la ñu yaakaar. Bu ñu jëlee fii buñ jëm, jàppale leen ñu te Yàlla tax rek ngeen bàyyi ñu fii ñu toog. Liberté.
Metti rek, metti rek, ndax ñun tamit ci doomu aadama yi, ci sénégalais la ñuy bokk, waa sénégalais la ñu ku. Ndax bu ñu dindee te yóbbuñu fenn, coono day bari. Fii ay borom kër kese kese, ñii ci la ñuy ngénte, ñii fi la ñuy céetalee, dem ba doon xale ba doon mag. Man fii laa dëkk, ginnaaw raay gee, jóge Pikine, sëy Géejawaay. Boo ndëgën longtemps maa ngi fii di jaay ay thermos, boo ne meeru gi muy defar thermos yi. Waaw, waaye ñun foo ñu jëlee, fu ñu dem, liggéey bi daal dañ ñu ko xeebal, dañ ñu ko xeebal. Liggéey buuj maan bi dañ ñu ko xeebal. Ñun dañu ngi ñaan ci nguur gi, ci ñoom Jomaay, ñun fu ñu nañu gestu waa Caaro yi, waa ñi ñu tuddee buuju maan yi, nañ leen gestu te dimbal leen te Yàlla tax. Ndax kenn ku bon bu mu yàq junni ñu baax. Te bu ngeen waree fi tey paa yu yore seen kër ak i meer ñoo fi nekk. Biir kër yi sax am na maram biraan.
Fii xale bu fi yàqu, sa biir kër ndey nga njëkk a yàqoo, ci biir kër gi nga génn muy raam di ñëw ba ci mbedd yi. Ñun bu ñu xëyee dañuy wàcc, mënuñoo nag di wàcc di garder loolu da mënuñoo wàcc di xool lu ci ginnaaw. Ñun fii ku ci xëy ni boo paree wàcc, bu heure 5 heures fekk na nga wàcc. Mënuñoo garder nag suñu ginnaaw, yëguñu tinuñu. Waaw, koñ bi nag xëy na lii moo leen déranger. Am ci ñoo xam ne ñoo am ñoo xam te bu sañoon ñu toog.
Mais lan ñoo leen booleeg autorité yi?
Non, waaw, loolu la ñuy wax de, waaye yàgg, waaw, chaque année ñu def ko, waaye waxu kenn bu mu tax nga ñu kii ñeneen ñi, ndax boo xoolee ñuy liggéey pa ak maire yi fi nekk rek, macha Allah, ak xale yu góor te yii bu tasee te amuñu liggéey, fan la ñuy jëm? Fu ñu jëm?
Te fii jabari patron yi ñooy ñëw fii di ut ay objet, di uti ay bagages yoo xam ne barke Rasulaay, bu ñu ñëwee fii dañ koy am ci xéew, ci loo xam ne dafa xéewale. Fii ñu bëri ñoo fi ñëw di fi kii, di fi jënd ay bagages yu xéewale, wallaahi.
Am na.